أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن.
Tey muccal ci feebar bi nga xam ko ba pare defoo ko, képp koo xam ne defoo ko, yaa ngi dugal sa bopp nag ci alkande. Ndax médecin yi, ku ci feebaroon, boo demee hôpital, lam lay wax da nga koy def. Comme yii ñu wax ne ku ko def da nga mucc ci feebar bi, kenn ku ne da nga ko war a bàyyi xel te di ko def. Bokk na ci yooyu ñu wax muy attabaa'ud al amani, mooy la distance, di soriante, kenn ku ne di soriante sa moroom lu jege mètre. Ndax soriante boobu dañoo ne ki nga xam ne wax nañ ne feebar bi daf koo dal wala sax mu dal ko te xamu ko, léeg-léeg bu dee tisli wala muy bël bëli, léeg-léeg am yenn yu ay toq toq ndox yuy bàyyi koo ci gémmiñam wala muy bàyyi koo ci bakkanam, mu nekk loo xam ne liquide lay doon. Loolu léeg-léeg mu ànd ak doomu jàngoro bi. Kon boo ko jegee jege bu metti, moom mën nga koo noy, mën nga koo génn ci gémmiñam nga noy ka. Te bu fekkee da nga koo noy yow, bu la feebar, bu ko feebar bi daloon, yow mi noy loolu daf lay dal. Kon loolu tamit war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci yooyu mooy tajannubul lamsul ayni wal anfi wal fami, di sori di bàyyi di laal sa gimiñ ak sa bët ak sa bakkan. Ndax wax nañ ne loxo day bëri lu muy laal ci ay place. Léeg-léegi place yooyu nag, ku amee doomu jàngoro, bu fekkee dañ koo laaloon bàyyi ko doomu jàngoro bi, yow nga jël sa loxo laal ca place yooyu, bu fekkee dañ koo bàyyi, yow boo ko laalee, man boo ko laalee laal sa bakkan wala nga laal sa bët wala nga laal sa nopp, mën naa jaare foofu nga am doomu jàngoro bi. Bokk na ci yooyu wax muy alxaraaraat alxawaajisiya, mooy les mesures barrières, mooy raxas sa ñaari loxo bu baax a baax a baax. Loo koy raxasee mooy ndox ak saabu wala ngay laal gel. Ndax loolu ku ko xool tamit da ngay delluwaat ci Alxuraan mu ndigal ak sunna, ndax loolu set la. Te set, kenn ku ne xam nga l'islam nit ci sonne, nit ci soññe ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax l'islam dafa yittewoo set munzu bidaayatil islam. Ndax bu xoolee aaya yi njëkk wàcc ci Alxuraan, boo xoolee aaya yooyu doo ca génn suratul Mudassir. Ndax suratul Mudassir, kenn ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Jibril di wàccee ci moom Alxuraan, mu jaaxle daw dem ca Sayyidatuna Xadija naan ko: "Sammiluuni, dassiruuni, na ngeen ma sàng leen ma, muur leen ma." Kon aaya yooyu kenn ba xam ne bokk na ci saar yi njëkk wàcc Alxuraan. Sunu Borom ba waxee ne ko: "Yaa ayyuhal mudassir, qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir." Lan ca teg mooy wa siyaabaka fa tahhir. Te loolu kenn ku ne xam ne loolu mooy set. Kon nit ki saa su ne war naa soññe di set saa su ne, rawatina di raxas ay loxoom. Ndax wax na ne set, sunu Borom subhaanahu wa taala daf koo lënkale ak gëm Yàlla. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne: "Al imaanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna." Ñaar yépp a wér. Xadis boobu xadis mutawaatir la. Xadis mutawaatir mooy xadis boo xam ne kii da koo nettali, kii nettali ko, kii nettali ko, te maanaam bi doon benn te lépp wér. Loolu mooy xadis mutawaatir. Kon xadis wa sittuuna aw sab'una shu'ba, mu ne fa afdaluha qawlu laa ilaha illallah wa adnaha imaatatul aza ani tariq. Te imaatatul aza ani tariq génnu set mooy fexe ba di set ci kër gi nga nekk, waaye set sa jëmm, waaye nga set ci sa kër. Boo génnee ci mbedd mi, mbooleem lu fi tax wala loo xam ne day lore, moo xam maddiya wala maanawiya, nga fexe ba dindi ko. Kon set, sunu Borom daf koo lënkale ak gëm Yàlla. Te set wax na na sart la min suruti sihhati salaat.
Sart la, sart la boo xam ne munta ñàkk ci julli, ndax julli kenn mënu koo def te setoo. Laa salaata liman laa wudu'a. Yonent bi nee na julli munta am te jàpp amul, boo amul ngànt. Te sunu Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne: "Iza qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqa." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: "Laa salaata liman laa wudu'a." Kon set, lislaam lu yàgg a bàyyi xel set la. Te raxas gii ñu wax raxas loxo, kon lislaam moo ko njëkk a digle. Kon bu docteur yi ñëwaatee wax la waxaat ko, kenn ku ne war na cee góorgóorlu nu mu man. Seydina wala Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam, moom it bi mu ñëwee dafa soññee ci set lool, wax ne: "Wa man bila tuhrin yusalli abada bila daruratin fa du fisqin bada." Mu ne képp koo xam ne da ngay julli te amoo ak laab, te amoo benn ngant, na nga xam ne yow ab kàccoor nga. Kon set musta génn ci lislaam. Bokk na ci alxaraaraat alxawaajisiya, mooy les mesures barrières yi nga xam ne docteur dañ koo digle, mooy lubsul kammaama, mooy ni ñu def di sol masque saa su ne. Ndax boo dee sol masque bi, dana la dimbale ba yow boo yoroon jàngoro bi, dañ ci mën a musale. Boo dee wax, ndox yooyu di génn sa gémmiñ gi, mën naa am du sori bay mën a wàll kenn. Keneen bu ko yoree tamit, yow boo ko solee, mën nga cee mucc. Te loolu ndigalu lislaam la. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: "Laa darara, waaye nag wala diraara." Bul lore, na nga fexe aar sa bopp ba bul loru, doo lor kenn, waaye nga góorgóorlu ba doo loru. Kon takk maska dana la muccal ba doo lor kenn, waaye yow it nag doo loru. Kon lislaam moo ko digle. Kon kenn ku ne war na cee góorgóorlu lu man. Mu bokk ci al xaraaraat al xawaajisiya mooy adamu musaafaha, mooy li sunu maam Cheikh Mbaye doon wax léegi. Nuyoo ci lislaam, joxante loxo, ay tabarukaat rek la, ay asiya saanawiya la, ay deuxième la, loolu ñu ay deuxième moom la. Mais nuyoo dëgg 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 mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Leneen loo ci yokk nag, da ngaa bëgg a rafetal ak bëgg lu baax, waaye nuyoo ci sariya moom génnut assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon lislaam li ñu wax moom nuyoo mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel, war koo wàññi ci jamono jii ñu nekk, muy joxante loxo. Léeg-léeg nga ne ñuy wax ba naan mag mees mag sàngam kat moom du joxe loxo. Sañ na ko bu ko neexee, bu ko ci kenn wax lenn, ku ko ci wax dara yaa ko tooñ. Am na ci beneen droit. Boo ko waxee assalaamu aleykum, mu wax la wa aleykum salaam, def ngeen li nga xam ne mooy sunna. Leneen loo ci def, yéen ñaar la engagé, waaye li lislaam engagé mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk na ci yooyu muy al ihtiwaau, mooy confinement, di toog ci kër yi, toog di bañ a génn lu dul am njariñ. Li nga xam ne daruratul quswa, munta ñàkk rek nga génn. Ki nga xam ne munta ñàkk liggéey mën naa dem, waaye yenn baraj baraj yi te amul benn njariñ, yooyu mënees na koo wàññi bu baax a baax a baax a baax. Ndax Sëñ Tuubaa sax waxoon na ne jamono ji, rawatina ci jamono ji ñu nekk, Sëñ Tuubaa ci aaxiru zamaan na ko doon naan: zamanuna haza zamanu sukuuti wa luzumi lil buyuti. Jamono ji ñu nekk jamonoy noppi la ak jamonoy toog ci biir kër yi. Bokk na ci al qaraaraat al xawaajisiya mooy adduwaa, di ñaan nag. Bu defee yooyu yépp nag, ñuy ñaan Yàlla, di ñaan, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne adduwaa, suñu Borom moo lay watal boppam ba suba. Boo ko jàngee suba, suñu Borom subhaanahu wa taala moo lay watal boppam ba ngoon. Bokk na ci yooyu di ñaan ci al muawwizatayni, muy qul a'uuzu bi rabbil falaq, nga xam ne ñaan yu am solo la. Ñu bëri nag xëy na yëguñu am solo gi am solo, mais ñaan yu am solo la. Qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas doy na sëkk ñaan. Man de moom laay ñaan.
Doy na sëkk ñaan. Yonent bi nee na mastaaza mustaawizun xayrahuma, nee na amul kenn ku ñaane ñaan yu gën qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, lépp la làmboo. Kon di ko baral di ko ñaane baax na lool, bokk na ci sunu Borom, bokk na ci yi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam digle. Bokk na ci ñaan yooyu, boo xëyee suba nga wax naan bismillahi allazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa. Boo xëyee suba nga wax ko ñetti yoon, bu ngoonee nga wax ko ñetti yoon. Yonent bi nee na kenn du ko wax ñetti yoon suba wala ngoon am lenn lu lay dal. Fa yadurru shay'un loolu la. Nee na kenn du ko wax suba ñetti yoon, ngoon ñetti yoon, am lenn lenn lu lay dal. Léeg-léeg nag bu fekkee sunu Borom subhaanahu wa taala dafa bëgg a ñëw dogalam ba nag, donc léeg-léeg da nga koy fàtte. Am na ku ko mas a wax, fekk benn saxaaba mi ngi toog, mu wax ko. Bi mu ko waxee nag mu dem, yaakaar naa jaan mat ko, mooy xoolaat nag ba ko da ko bëgg a weddi na ko yow kat xanaa wax moom ci Usmaan la ko déggoon. Mu ne ko man ñii kat naralu ma Usmaan, te Usmaan tamit naralul yonent bi, waaye man waaye non, daf koo waxul, daf koo waxul. Léegi bi ñu ko waxul nag, waa ji fekk da ka daan wax benn jour wax ko nag, waaye di ko xoolaat nag, mu ne ko naralu ma Usmaan, Usmaan tamit naralul yonent bi, waaye dama koo fàttee wax. Kon sunu Borom bu naree dikk ak dogal la, doo ko wax. Yooyu yëpp nag boo ko waxee ba pare, def ko ba pare, lii yonent bi digle ci ay ñaan nga di ko def, docteur yi mu digle muy takk maska, di toog ci kër yi, di raxasu saabu wala ndox ak saabu, yooyu yëpp boo ko defee ba pare di ñaan, boo pare nag nga wakkiilu ci Yàlla, nga daal di wakkiilu ci Yàlla. Ndax ak tawakkul bu nu ko doon tafsir mooy la danaan mooy al i'timaadu ala llahi fi jamii al umur, mooy da ngay bàyyee sa bopp Yàlla, bàyyee sa bopp Yàlla nag kañ ginnaaw bi nga defee sabab yi. Da ngay def sabab yi ba pare, al axsu bil asbaab, da ngay def sabab yi ba noppi nag bàyyee sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala, min jalbi naf'in wa daf'i durrin. Bu fekkee da ngay bëgg xéewal, da ngay def sabab yi nga xam ne mooy may xéewal ba noppi na nga bàyyee sa bopp Yàlla. Bu fekkee da ngay daw jàngoro, da ngay def li nga xam ne mooy tere am jàngoro ba noppi na nga bàyyee sa bopp Yàlla. Waaye wax ñu ne tawakkul ne nan leen wàkkilu ci Yàlla. Léeg-léeg nga di ko xam nan leen wàkkilu ci Yàlla, moom xamul luy wàkkilu. Boo ko wax loolu xamul luy wàkkilu. Wàkkilu ci Yàlla mooy da ngay def sabab yi ba noppi bàyyee sa bopp Yàlla. Loolu yàccaara lañ ko tudde wala tawaakul. Léeg-léeg tawaakul bu amee alif ci mujj bi ak tawakkul dañoo xaw a nduróo te bokku. Tawaakul lañ koy wax mooy dangaa yàccaar, yow dangaa toog rek, man ne nga toog ci kër gi, defoo leen nag damaa bàyyee sama bopp Yàlla, faaw nga jéem a def dara nag. Loolu mooy wàkkilu. Bu nu wàkkiloo nag, sunu Borom subhaanahu wa taala mën nañoo dimbali zahiran wa baatin, ndax Alxuraan dafa wax ne wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Képp koo xam ne da ngaa wakkiilu ci sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu Borom dana la dimbaleel boppam. Sunu Borom digal ñu wàkkiilu ci beneen aaya ne wa tawakkal aw wa tawakkalu ala alhayyi allazi la yamut. Ni ngeen wàkkiilu ki nga xam ne day dund te du dee. Ndax képp koo xam ne da ngay wàkkiilu ci koo xam ne day dund, bu faatoo foo jëm? Képp koo xam ne da ngay wàkkiilu koo xam ne léeg-léeg mu am, léeg-léeg mu ñàkk, bu ñàkkee fan la jëm? Léeg nga gis jataay am nit jël micro na sama doom ji moom rek laa yaakaar. Yow ba nga amagul woon sa doom ji, kan moo la yor? Wala na sama baay bi moom rek laa yaakaar, sa baay bu faatoo kon kan moo la yor? Kon kenn ku ne dafa war di wàkkilu ci sunu Borom subhaanahu wa taala, ndax loolu mooy ndigal li. Wa tawakkalu ala al-hayyi allazi laa yamuut. Maa ngi jégglu ñëpp tey jéggal ñëpp. Li ci jub ci waa lajna bi la, lépp lu ci dëng ci man la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Dafa wax mesure de barrière, teg ci wax signes yi xam ne moom la ñuy wax, signes yi xam ne moom la ñuy màndargal feebar bi, wax aussi nan lañ koy moytoo. Donc je pense que ne xanaa di yokk ci yoo xam ne bàyyi na ko rek. Bu ko defee, fi may gën a accentuer mooy ñun buñ xamee ba pare ne feebar baa ngi ci réew mi, nan lañ mën a def ba Aaru suñu bopp, surtout ñu aar suñu mag ñi, ndax jàpp naa ne bu fekkee ne feebar bi moom léegi ñëpp nangoon ne ma ngi ci réew mi, donc nan lañ mën a def ba mën a mucc ci feebar bi lan war a xool. Donc premier point bi mu waxoon signes yi, mu ne bu dee sa yaram day tàng, baa ngay tisli lu bari, tisli lu bari, baa sa yaram tàng ba jéggi dayo. Am na beneen bu ci yokk fan yi, docteur Bousso bi xam ne moo yor maladie infectieuse bu hôpital Fann, nee na su fekkee ne da ngay toog, maanaam dara du la xeeñ, war ngaa commencé ragal tamit ci sa bopp. Wala ngay perte appétit lu baree baree bare, maanaam lu la jox moom du la sax dara, war ngaa mën a ragal sa bopp. Donc yooyu signes yum ci yokku la. Te ñu toll ci jamono joo xam ne day mel dañ ñoo bàyyee suñu bopp. Buñ ñu bàyyee suñu bopp nag, ñun war nañoo xool ni ñuy war a mën a yore suñu bopp. Mooy que li laay caam di wax, toog leen seen kër léegi, maanaam confinement amatul, bàyyi waat na ñëpp demaat ci seen sago. Donc ñun nan lañ mën a def ba bu ñu dalee ñu ban ko mu bañ a laal, ñu mën a sàmm aussi suñu mag ñi xam ne ñoom la nekkal ci biir kër yi. Ndax sama maam Cheikh léegi léegi nee na kenn ku ne am na mag mu góor wala mag mu jigéen, te ñun li ñu jàngal ci cas grave mooy mag mu corona bu dul bu amul asthme wala dara wala amul tension wala diabète, mag rek bu corona dal cas grave. Donc kon loolu suñ ko xamee, ñun ndaw ñi war nañoo gëm ne même bu fekkee ne dangay day dégg nit sax mu ne la man moom wóor na ma li ñuy wax corona am na, man corona ñaar ñetti yoon, mais bis boo ko wàllee ci kër ga moom boo ko du war a ñetti yoon, benn yoon rek lay doon. Kon noonu lañ ci gën a góorgóorlu, mesure de barrière yi ñu respecté ko, di sol masque. Maa ngi nii di wax ak masque bi di wax, ngeen ak mooy dégg, ngeen nga xam li may wax, te sax dina xaw a lii, maanaam dina xaw a lii, ndax ñenn ñu xaw a ñaaw ñi sax masque dina leen dimbali, bu ko defee kenn du xam nu mel. Mais nañuy sol masque. Masque bi day tax maanaam li génn sa gémmiñ war a mën a dal ci kenn diw lor. Maanaam bu fekkee yow da ngaa feebar, ci yow dong la yem, du mën a dal ci keneen ka. Su fekkee ne keneen kaa feebar tamit doo ko mën noyyi. Te boo gisee tey ma taamu jël masque bi xam ne moom daaw am na yoo xam ne daanaka docteur yi ñoo koy sol. Boo gisee ay cheikh sax, ay imam moom lañ sol. Mais masque yi yu mën a protéger la, c'est des masques de protection. Nit koy utiliser mooy leen, soo ko solee ba ngoon jot, da nga koy fóot ak saabu ordinaire. Soo ko mënta passé, nga weer ko ci naaj. Boo xëyee suba da lay mën a protéger waat heure boobu. Loolu tax ma jël jëmm jooju, jël masque bi xam ne mën nga koo defaral sa bopp, mu respecté norme yi. Norme yi mooy solo masque mu bàyyi sa bakkan nag amul benn njariñ. Solo masque bàyyi sa bakkan wala teg ko sëb sikkim amul benn njariñ. Masque da nga koy sol mu jël sa bakkan ba ci sa mant ci nu ñu wax sikkim bi. Su dee sax mën naa nekk da ngay soli weer, parce que feebar bi ñett yi rek lay jaar, soit ci gémmiñ gi, soit ci bakkan bi, soit ci bët yi. Laay caam dafa am leneen lu wax, mooy lu am solo loo xam ne daf ko wax, mooy que dafa ne nañuy bañ a faral di laal suñuy bët ak suñuy loxo. Gis nga alcogel bi baax na lool, mais saabu ordinaire bee ko gën. Saabu ordinaire bi nga raxasu ci ba set, soo bul ci jéem a sax di jéem a wut ab mouchoir di ko fompe, essuyer ko à l'air libre, moom la ñuy wax, maanaam nga bàyyi ko ci ngelaw li ndànk ndànk ba fenn nga dem sa yoon. Soo ko defee daf lay aar, moo gën sax masque yi xam ne te ñun jàpp nañ ne képp ku yorul alcogel daanaka bokkoo ci mbir yi. Yow moom daanaka yow yoroo masque chirurgical pour yow protéger wu la, bokkoo ci mbir yi. Mais du noonu, du noonu. Man daal fi may tënke mooy comme Yàlla def na ne état daf ñoo bàyyi suñu bopp, ñun nañ gën a góorgóorlu ci suñu bopp. Lii nag lu am solo la, lu dalal xel la, mooy ay ndaw yu dajaloo ne ñoom dañoo bëgg a dimbali seen gox, sàmm seeni mag, sàmm seeni ndaw ngir wér-gu-yaram. Donc ak luñ ci mën a jàpp, ñun dañ ci jàpp. Te kaddu yi tey jii ma wax ne Bira Sy moo ko waroon a biral, ndax fii daa fekk daa bokk ci zone de responsabilité. Lépp loo xam ne kër docteur moo ko war a yëkkati, moom moo ko fi yëkkati. Xëy na damay doomu dëkk bi moo tax mu ne ma naa ko fi teewal, waaye ngeen xam ne daal nun mën a def ba mën a sàmm sunu mag ñii ci feebar bii. Xam ne Man bu corona dal rek mooy cas grave. Donc ñu gën a insister ci foofu ba pare tënk kàddu yi ci foofu. Président, ñoo ngi lay nuyu au passage, yaa ngi donc di leen wax ne su fekkee ne daal dañ ñoo bàyyee suñu bopp, li ñu war a góorgóorlu mooy nañuy sàmmonteeg di sol masque. Suñ demee ca jumaa ja wala ca jàkka ja wala ca marché ba, bala ñoo ñëw di saafoonteeg kenn, nan raxasoog saabu ordinaire. Suñ ko amul, ñu jël madaar, buñ ko amul, ñu jël alcogel laal. Man Khalifa Gueye de, sama papa Ibra Gueye mën na jàkkaarloo ñun kër, daanaka 2 weer ngi yoo xam ne joxantewul loxo. Sama papa moo jur moom waxatuma ko, 2 weer ngi yoo xam ne joxuma ko loxo, parce que yàqu dara. Li ma war ci ñoom maa ngi koy def, mais ñàkk a jox loxo bi du dara. Man nag fa ma ko teg ba joxuma leen loxo mooy damaa ne ci milieu bi laa ne. Man naan bi feebar bi dugal ko ci kër gi, jox leen loxo lor leen, moo tax du ma leen jox loxo, protéger leen dong tax. Bari na sax ci mag ñi ñoo xam ne bu ma dajee moom danaan yow moom mi du toog foofu noonu, dégg nga, mais loolu laa ciy bañ, moo tax du ma joxe loxo. Te nag ci laay continuer. Li ma koy def nii mooy que pour sàmm leen, waaw, sàmm mag ñi moo tax may def noonu.
Tànk yëpp nga xam ne nag mi ngi moytu ñoom leen man damay wax ne xanaa ndax du xalaat laa ñu ko jàngatu daa am suñu waa jàng mooy ab yar ni ko nit ki war a amee si diggante kilifaam ak ki moo xam ne moo ko mag ak ki mu maase, ku nekk nan ko war a jàpp. Te ñun amuñu ku dul lii. Te man dama am benn gis-gis boo xam ne du nag loolu laa ko adressé jëm ñi yoonu mooy sax dafay nuyoo, te loolu mi ngi nuyoo fii, te loolu ñun ñëpp am na ci part de responsabilité, war nañoo fexe ba jëlee ko fi. Mooy il faut ñu delloo xale yi sax njàngatu yar, yar leen teg tànk. Ndax bu dee léegi sa kilifa day wax la wax nga mën koo weddi, teg ko sa bakkan dong, boo ko weddiwul directement da nga ko rek weddi, da nga ko comme ni ko tubaab waxee si jëf nga ko weddee. Loolu war nañ koo xalaat suñu diggante kilifa yi. Te ku jàpp ne sa baay bi jur dong mooy sa kilifa, kon yow war nañ laa jàngal, war nañ laa tëddeewaat. Képp ku am kilifa koo xam ne dikk na fii si ñëwee nga di ab dongo wala nga di ab doom, képp ku la mën sa kilifa respecté. Te nag boo amee sa kilifa mbir xew mu koy moytu ko si nga xam ne moom la seen xam-xam màcc lay la war yow, même bu dul woon lu xew sax, boo gisee si kilifa mu am lu muy moytu, war ko sax moytu nekk rek ngir jëmmi bëgg bëgg bànneexam. Waaye nag bu mbir xewee, la sa kilifa wax gëmoo ko, la médecin yi wax gëmoo ko, lu ma defal gëmoo ko, ngir topp sa bakkan ak topp ay werante ci coow. Loolu ñun gone yi war nañ seen xoolaat suñu diggante ak sëriñ te xoolaat taalibe bi, nan du ma waxalaat suñu taalibe te xamuñu amuñu ku dul njaboot suñu mag yi, te ñoom da leen waroon lépp ñoom nekk si. Moo tax il faut tamit ñu insisté waat si yar gone yi, jàngal leen, te fese ba yem si jàngal leen, te jàngal kese te am tuut yar dinañ ko doon jariñoo kere kere dara. Nañu yitte woon ñu yar gone yi ba ñu fexe ñuy fonk kilifa tey topp ndigal kilifa yi, ndax suñu kilifa si njëkku njëkk yi monsieur Mountakha wax na ba sonn moytu lu ko moo de moom si digg boppam mi ngi moytu ku am bët di gis doo ko gis benn jotaay te muurul ba bakkan ba fépp dal, te bu ñu di jox kenn loxo, amul benn bërëb booy ñëw fekk mu jox loxo, nit ñi ñoo jox loxo, waaye fekkul kenn du ko leen loxo. Te loolu rek ak junni si bu ñu gëmul état bi, ñun gëm Sëriñ Mountakha tax moytu ko, ndax lii mi ngi def ay dégâts ci àddina si. Bu jàllee nag mbirum liggéey si xamal bii dañ ma seen doxal ndigal pour ma soññ wàll si muy bis yi ñu jëm ak yi ko yi si kanam. Mooy addiya si Abdoulaye Mbacke bu baax ma dafa waxoon ne xaw ma jamono ju neex ak ju naqare, ndax sama alal yi daaw la 12 million la woon, wala 60 million la woon ak ñaar, 37 alal yi lan 12 million. Dam ne xol bu nangu moo gën mbay mu nangu. Amaana jamono yi tar na, waaye li muy tar tar tar, bu suñu xol yi nangoo rek, lépp lu ñu bëgg si mën nañ ko. Te dara jiitu si joxe addiya ak dégg ndigal, mooy li la sëriñ bi def loo nga def ko te jëmm Yàlla dong tax ak sëriñ bi. Te fii ñu toll nii ñu toll, jamono ji demoon tiit naa si donte aw ma xam-xam, tiit gi ma si tiit nag mooy ki may def sëriñ Tuubaa day wax ne gis murid yi bëree bëri demante na loo xam sànni fële di doxe seen bakkan ak xalaat seen xalaat, te moo man la day joxewul loolu. Te bu fekkee ne suñu kilifa yii, man na ci tànk laa, waaye li ma gis si ñoom, li may wax toujours ne njaboot si ñoom ay royuwaay la, ndax man wax naa ko fii si penc mii si maanaam jëm Yàlla ko si borom leer. Boobu sax xamu woon ne noonu lañ bokkee, booba kon ko tànk lan saa su ne place la dafa daan def di yàlla mu yor place am di liggéey, foo ko fekk mu ne di alxuraan di jàng. Te loolu junj na suñu njaboot gii, wane ne njaboot suñu mag liggéey leen xam ak jaamu Yàlla ak dégg ndigal la. Ndigal loolu moom il faut tout tànk yi ñëpp di jàpp tey jéem a Ndigal sëriñ si ndax moo ñu jëriñ tey, moo ñu jëriñ ëllëg. Kon nañ gën a góorgóorlu si mbir yi te bàyyi topp suñu bakkan bi. Koo wax mu naan am naa amul, te di déglu ñoo xam ne ña ngi déglu, amul kenn ku mën a jël kaamil dina la naan amul. Te ñun ñi ñëpp koo ci doxal tamit mën na koo gis ngir fi mu koy teg mooy suñu taxaw du wax du waxal, te moo wax si lam ñëpp di dégg na corona ba ñëpp dégg turam, mu ne ndawal Yàlla la lu fi Yàlla yónni. Loolu ba mu ko waxee rek, boobu képp ko am amul na droit waat koo wedd, ku ko wedd rek war ngaa si suñu ndax waxee suñu taxaw. Kon nañ gën a fagaru, gën a moytu ko def wet suñu kilifa yi, fonk leen, fas yéene aar ñun déglu leen mën a aar. Kon wasalaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala ya rasulillahi aqisni salaam bi setillahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaare bu baax, di jiital ci siyaar bi suñu kilifa bu tedd bu baax bi nekk ci koy kanamu njaboot Sëriñ Omar bi, muy Sëriñ Naar Assane, di jël siyaar bi di ko jaarale ci seen xalifa, mu wàccal na ko ci mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci gannaaw ak taalibe yi. Kon mbokk yi nag, jataay bi su ngeen ko gisee.
Baax na, baax na, ni mu toogee baax na, baax na, ni mu toogee baax na.
Kon jataay bi su ngeen ko gisee ak wax ji nga xam ne Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne moo doon wax ci wane cant bi nga xam ne Serigne Omar moo ko wooteeloon boppam, kon kenn ku ci ne sa xel dana rafet njort ne fédération bi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Omar ci biir réew ak bitim réew, suñ daa toll ci jamono jii ci digg ceewu Tabaski, kenn ku ci ne daana gis mbooloo moo xam ne dana bàyyi ko ci ndigalal coordinateur général bi, ñu ànd dem ci dëkk yi ngir fàttali leen bis bii nga xam ne suñu waaja, suñu jàmbaar ja moo ñu ko fi bàyyiloon, muy ñu sant la ko Yàlla ci xéewal yi ko suñu borom defal te jaare ko Sëriñ Tuubaa. Kon ren jii su ngeen gisul loolu mu am, kon kenn ku ci ne xam na ne lii xam ne moo am ci réew mi moo ko waral. Waaye teewul nag liggéey bi fam ne woon ba léegi fa la nekk, ndax fédération bi dafa gàddu pàcc mu mag ci biir kër Sëriñ Omar, ndaxte bisu Sëriñ Omar bii ñu jëm dañ ko waajal, moo ko daan taxaw. Bisu màggalu Sëriñ Tuubaa bi moo ko daan taxaw. Gàmmu gi nga xam ne danañ ko def ci penc bi moo ko daan taxaw. Ak Poroxaan gee nga xam ne kër Sëriñ Omar la ñu nekk fa moo ko daan taxaw. Ak yeneen i yitte yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir njaboot, bokk na ci addiya ji nga xam ne moo jëm ci sëriñ bi, ak addiya Sëriñ Tuubaa ji, ak imaam bii nga xam ne moo nekk ci biir penc mi di taxaw jumaa ji ak ñi mu àndal. Kon ñuy soññ mboolem sëñ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di Sénégal ak Gambie, ñu xam ne liggéey bi moom ni ko ñëpp waxee rek noonu la demee, ndax suñu Abdoulaye daan wax ne lépp lu jàll rek am lu ca sës, donte xam nañ ne diggante bii nga xam ne jaar nañ fi, kenn ku ci ne gis nañ sa yéene ak sa pastéef ak li nga xam ne jëfe nga ko ci bis yi nga xam ne moo fi jàll, waaye doyul. Ndax li tax doyul, ku jaay sam lëf ba yaakaar a jot sa njëg la, la nga jaayoon moomoo, te danoo jaay suñuy bakkan Sëriñ Omar, ndax Sëriñ Omar mooy Sëriñ Tuubaa ci ñun. Kon taalibe bu ne na xam ne bàyyi xel ne addi ji nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi, bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci njiital coordinateur général, nga xam ne insha Allah waaj nañ bi ay waxtu yoo xam ne.
Baax na, baax na, baax na, baax na. Waxal, waxal moom, baax na.
Waajal nañ ay coordination yoo xam ne ñu ngi koy tàmbalee fii ci dëkk bii ñu jiite muy Mbàkke. Tey jii ci àjjuma ji, jataay bi ñu def woowoon nañ ci daayira yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, xëy na jataay bi moo ko matewul, waaye ñu ngi koy waajal xayra, muy waa kër Alaaji Mbàkke Sàmb, Touba Xayra ak Daaru Minam, ñoom ñëpp seeni jëwriñ ñii. Na ngeen xam ne insha Allah ci semaine bii ñu dugg, sëriñ bi joxe na ndigal tànk ya nga xam ne Sëriñ Modou Habib la ko Sëriñ Omar santoon, te ñun ñii ñu jëloon ko di ci góorgóorlu, di ci barkeelu, di dem di fekk mbooleem njabootu Sëriñ Omar bi fu ne, ñuy dajale addiya yooyu di ko dajale ngir di ko waajale bis bi. Kenn ku ci ne xam ne bis boobu jot na, insha Allah ci semaine bii sëriñ bi jox nañu ndigal, kenn ku ci ne fa nga nekk danañ la fa fekk, nga dajale mbooloo mi, ñu waxtaan ak ñoom, soññ leen ñu waajal liggéey bii nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa bàyyi, muy Sëriñ Omar. Kon kenn ku ci ne boo déggee kàddu bi na nga xam ne loolu moo di liggéey bi. Leneen li jëm ci woote bi nag, jëm ci màggal gi, comme ni ko ñëpp waxee, sëriñ bi jox na ndigal suñu xalifa mii, bu ñëwee dana leen ko leeral. Waaye dañoo bëgg a xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi muy fédération bi biir réew mi ak bitim réew mi, addiya Sëriñ Tuubaa ji di addiya Sëriñ Omar ji, kenn ku ci ne naqari.
Jamono wax na dëgg la, waaye xol bu nangu moo gën naqari jamono. Te ñun ñëpp suñu xol nangul leen Sëñ Omar. Kon kay dañuy dagaanal sëriñ bi mu ñaanal nu yéene yi nga xam ne am nañ ko ak mbooleem loo xam ne defoon nañ ko daaw, ren jii Yàlla na Sëñ Tuubaa dëpp kàttan ban def lu ko ëpp wëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax xol bu nangu rek moo ci am solo, te yaakaar na ne ñun ñëpp suñu xol nangul leen Sëñ Omar. Kon nañ góorgóorlu te xam ne liggéey bi moom ba saa bi taxaw du fi jóge. Kenn ku ci ne li ñu lay laaj ci at mi am nga ay asaka la ci li ngay joxe. Ku ci ne la nga daan joxe na nga ko waajal te xam ne loolu da nga koo war a ful boo wane ne xam ne kat donte lii jaar na fee kus néew, ñun li nga xam ne lan yor te jaayal Sëñ Omar suñu xol, jaay Sëñ Omar suñu ruu, li mu ñu bàyyi ci suñuy poos moo ko moom. Ndax inna Allaaha ashtara minal mu'miniina amwaalahum wa anfusahum, te ñoom ñooñee ak ñun ñii benn atte dong la. Danoo amoon luñ bëgg wax ko yonent bi, yonent bi war leen ko. Kon ñun danoo am luñ bëgg wax nañ ko Sëñ Omar, Sëñ Omar war nañ ko. Kon nañ gore delloowaat suñu bopp ci jukkal te xam ne bis bi moom du mas a fanq, addiya ji du mas a fanq, ndax kan koy jox Sëñ Tuubaa la. Te kenn ku ci ne ci ñun ñii gis na ci diggante bii nga xam ne moom la ñu séq ak moom, mu jëf ci jëfin woo xam ne kenn ku ci ne ci ñun waroon ngaa jaay sa bopp, takk sa bopp, dem jëfal ko Sëñ Muntaxa ngir jëm Yàlla. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp. Woote nañ Thiès, Dakar, axe 1 ak axe 2, Thiès axe 1 axe 2, Touba Xayra, Touba Darou Minam ak Mbacké, Touba, Gambie, mboolem sëriñ yi daal na kenn ku ci ne waaj te xam ne lii nga xam ne moom lañ jëfaloon sëriñ bi daaw, ren jii dañ ko bëgg a ful ba mu doon fukk ci barke Sëñ Omar tam man na. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ne ñëpp waaj ci addiya ji. Waa Mbàkke, na ngeen ko daan doxale, rëcc yi ngeen daan defar di ko jox soxna yi ñu koy wecceeku, bis ni tey Cheikh Gueye boo jógee na nga ko tàmbali waajal ko, ñoom ñu tasaare ko ci biir dëkk bi, ba bis boobaa buñ soxlaa addiya ji ñu jëf ci lu jëfoon loo xam ne ba àdduna tukki, ku ñëw ci bis bi da nga xam ne liñ doon wax ak di ko woote, njaboot Sëñ Omar kat gëm nañ Sëñ Omar te wóolu nañ. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Li ci des waa bitim réew ñi ngi ñuy dégg, ndax seen présentant yi di toog. Kon Fallou Diop, comme noonu nga ko waxee, bu kenn waaj, bu kenn des, na ñëpp waaj, ndax 120 euros moo gën a tuuti ci li muy joxe. Te fédération yi am ci àdduna bi, fédération Sëñ Omar bii moo ci gën a néew addiya ci muy joxe. Kon nañu xam ne 120 euros du dara, boo ko addaloon ci at mi 65 000 dong la, te 65 000 kenn ku ci ne war na Sëriñ Omar war naa jaral 65 000, ndax defal na la loo xam ne ëpp na 65 000. Kon waa Sénégal, kon bu nañu xam ne ñoom bitim réew lu ñu mën war nañoo mën fukkam. Kon nañ takkaat laxasaay bi, góorgóorlu te xam ne liñ amoon daaw Yàlla nañ am lu ko ëpp ren ci barke Sëñ Omar. Te Sëñ Omar mi nu ko jox am na ko, ndax ne Sëñ Touba nee na moom day moom rek mooy borom doole, te Sëñ Omar mii Sëñ Touba këpp na ko kattan. Kattan googu mu këpp nag Yàlla na ko këpp mbooleem taalibe Sëñ Touba yi, ba kenn ku ci ne bu ñu ñëwee fekk la fa la nga mën nga def ko ci jëme Sëñ Omar ci barke Seexul Xadiim. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen xamal ne yi fi jiitu yëpp rafet na. Kenn ku ci ne jëfe nga ni, defe nga ni sa doole ak sa bakkan, waaye lu mu baax baax liggéey bi moom li ñu wax rek du taxaw, ndax kanam la jëm ba àddunay tukki, kanam lay jëm. Kon na ci ñëpp mooy jàpp ci na ko Serigne Assane daan waxee, mooy ci buum bi mu jëm kanam, mbirum Serigne Omar dem ca kanam. Buñ ko defee Yàlla dana ñu dimbali, Serigne Omar mi ñu koy defal dana ñu dimbali. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ngeen baal ma.
Di ko jël ci ndigalu sëñ Xaadim bi nga xam ne moo yor liggéey bi ci wàllu bitim réew, te ay jëwriñam nekk fii nag, Maam Mbàkke Sàmbale na le, sëñ Chérif moom sëñ Abdou, sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Mahfouz ak ñeneen ñi. Wax dëgg Yàlla, kon dañoo baax rek di ma wax loo, waaye ñoom mënoon nañoo matale kàddu yi. Sëñ Aliou yi soññe na ci wàllu boobu, xam naa kon danañ si dellusiwaat. Sëñ Moustapha, soo leen ñu mayee rek, liggéey bi ñu ci doon def léegi nii ci wàllu sensibilisation ak masque yi, sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ne taalibe yi ñii toog fii rek ñoo ko def. Taalibe yi nga xam ne dañoo am pas-pasu ndigal yooyu jëm ci wàllu aar sa bopp ak aar ñi la jege, ñu bay ci seen waar. Kon ñoom ñoo ko def, ngeen ñaanal leen suñ borom aar leen, ñu nit ñu ñaanal leen suñ borom aar leen yéen. Ñu ci soññ nag mbokk taalibe yépp ñu gën cee taxaw, ndaxte ni ko sëñ Xalifa docteur doon waxe, suñ tool dañ ñoo bàyyee suñ bopp, kon ñun ñoo war a aar suñ bopp. Gox bu ne ña fa dëkk ñoo war a jóg di aar seen bopp, comme ni ma ko gisee ci ay koñ yoo xam ne nii tey gone ya fa dëkk wala tuut tànk ya fa dëkk ñoo takkatoo fexe ba képp kuy dugg ca koñ ba, moo xam nga dëkk ba, moo xam nga ñàkk faa dëkk, ak foo mën a jaare pour dugg ca koñ ba, da nga raxas say loxo, ñu defal la gel ngay soog a dugg.
Ñun ñi ñoo ko war a gën a def, ndax ñun benn rek lañ. Kon nan ci góorgóorlu bu baax. Sëñ Moodu soññe na ci bu baax a baax. Tawat ji du tawati gàcce, te li tax mu dal la it du ak càggante. Walla gi moo gaaw, moo tax mu mel nii mu mel. Kon buñ ko rusee wax wala ñu koy nëbbu, te nañ ci am solidarité, maanaam jàppalante. Su nekkee ne fii ci koñ bi wala feneen, mbokk moo xam ne ni dégg nañ ne tawat ji laal na ko, ñun ñëpp nañ takkatoo ba tawat ji génn ci moom, génn ci keneen ku dul moom. Loolu moo nu war ñun ñi nga xam ne nii dañoo bokk benn maam. Nga xam ne tey buñ nee sëñ Omar, ni ko kilifa yi di waxe, kii ne sama baay la wala sama maam wala sama nijaay. Kon nag nañ gën a takkatoo ngir xeex tawat ji, xeexandoo ko. Kon sama moroom ak ñi nga xam ne ñoo ma féete ndaw, maa ngi leen ci soññ bu baax a baax. Ñu buñ jógee ci lii, ñu taxawal ay kuréel yoo xam ne nii xeex bi ñun ñoo ko yor ngir gën a waggar suñ mag yi nga xam ne dañ fee war a yàgg, ndax ay boroomi njariñ képp lan. Yàlla na leen fi Yàlla yàgg. Loolu laa ci doon indi. Kon sëriñ bi, ci kàddu yi sëñ Xaadim rek, ñoom la bokkal liggéey bi ci diaspora bi. Ni ko sëñ Aliou waxe, màggal gi nun ko man di defe, liggéey bi jógu fi. Taalibe yi fan leen daan woowee lan leen woowee, te foofu lan leen di xaare. Sëñ Xaadim def na ci ay soññeem, sëñ Fallou Diop mi nga xam ne nii mooy coordonnateur diaspora bi def na ci ay soññeem. Kon daal li ñuy sàkku rek mooy ñaan sëriñ bi mu ñaanal taalibe yi ba niñ ko daan defe ñu mane ko nu ni raw ren jii. Mel na ne jamono jaxasoo na, waaye suñ borom lim man ëpp na loolu. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen ñaanal taalibe yépp, biir réew ak bitim réew. Lépp luñ mënoon daaw ak daaw jéeg, nan ko man lu ko raw ren. Suñ borom mën na ko ci benn fan rek. Kenn ku nekk la nga daan liggéey mën nga koo liggéey ci benn fan. Kon nag ni ko sëriñ Mbay Caam doon waxe ci waxtaan bi, nan ñaanal taalibe yi, ku nekk la nga mënoon mu yokk, donte ci benn fan. Ñoo ngi ñaanal nag suñ kilifa yi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te maa ngi jégglu nag bu baax a baax ci kàddu yi, xam ne ndigal moo ma ci dugal, waaye du damaa war a wax fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu an Cheikhna Ahmadul Xadim wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte bu baax ci jataay muy jataay boo xam ne jataayu sant la ak gërëm. Jataay la boo xam ne Sëriñ Naar Asan moo ko sàkkoon ci mbooleem njabootu Sëriñ Omar yépp. Muy am mbégte bu baax ci sant bu mu sant Yàlla ci ni ko rakkam yi mu bokkal Sëriñ Omar ni ko àndee jàppale ko ci kilifteefu Sëriñ Omar gi nga xam ne moo ko jiite. Ndax sant daa mënta ñàkk. Ba tax na jataay bi li muy gàtt gàtt, yëg na seeni yéene ak seen pas-pas ak seen pastéef ci ni ngeen fas yéene ànd ak moom. Li ci doon dolli ko it muy kàddu cant yoo xam ne Sëriñ Omar radiyallahu taala anhu moo ko woote woon ci waxtu wii buñ ca mosaan di toll, muy kàddu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel. Sëriñ Omar liy wane ne ku kenn xamul la, di jàmbaar bu rëy, di léppam di Yàlla ak sëriñ bi, koo xam ne bi muy bëgg a dajeeg boroomam la woote yónni doomam Cheikh Mouhamadul Habib ne ko demal ma Njàmbur, Jegéen, Louga, Kokki, foo xam ne ab taalibe nekk na fa, nan dajee fii ci Mbàkke, sant la ma Yàlla ci xéewal yi ma Sëriñ Tuubaa def. Am na ñu koy jaawale sax di wax ne santale ma Sëriñ Tuubaa, santale ma Yàlla ci xéewal yi ma Sëriñ Tuubaa def, ndax Sëriñ Tuubaa moom la Yàlla jaarale xéewal googa ci moom.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xam man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa'ah. Képp ku bëgg nam ma dajeeg Yàlla, Yàlla nam naa dajeeg yow. Kon mu leer na ko moom fa mu jëm xam na. Kon cant googu Sëñ Omar doon woote, cant googu bokk na ci li waral jotaay bii. Ay kàddu yi ci sëriñ bi bëgg a wax ak yéen, te sëriñ Xalifa dana ko wax insha Allah. Li ci suñu warteef rek mooy ñu xam dayo cant mooy lan. Cant day doon lu mag loo xam ne suñu borom sax nee na man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisul qudsi wala ci xadiis, koo xam ne du sant Yàlla, du sant nit ñi, du sant Yàlla. Te suñu borom dax ne waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na ngeen sant Yàlla bu fekkee ne Yàlla rek ngeen di jaam. Ab jaam Yàlla rek la mu war a sant. Sëñ Omar daa roy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi ko Yàlla defalee ay xéewal ba noppi, dafa wax ne hibaatuka li ayat shukuriyatil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an sibhi. Suñu borom, xéewal yi ma defal gis naa ko mu bari bari goo xam ne lottu naa ci man koo sant. Léegi tey li ma bëgg mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bisu 18 safar ñëwatee nañu bokk ànd sant Yàlla ci xéewal yooyu. Sëñ Omar lan xam ci ku ñaaralaat lu mel noonu. Wax na képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nañ ñëw fii ci Mbàkke Bawol sant la ma Yàlla ci xéewal yi ma Sëñ Tuubaa defal. Kon nag Sëñ Tuubaa meloon ak nam ko yara woon, nam yara woon mag ñi, Sëñ Omar noonu la meloon. Kon cant gi li suñu borom wax la in sakartum la azidannakum. Kon sëriñ bi mi ngi sant, mi ngi soññi ci cant googu di waaj a ñëw. Ñun ñëpp ñu gën koo waajal, gën a yeesalaat suñuy pas-pas, gën a yeesalaat suñuy pëstéef, te xam ne ab murit li Sëñ Abdou Lahad waxoon rek, ab xol yu nangu moom, nawet bu nangu moom, xol yu nangu moo ko gën. Te murit bi noonu lay defee. Kon sëñ naa Xasan mi ngi soññ ci loolu. Li ci des, li ci war a sëriñ Xalifa leeral, li ci war a leeral lépp moom ak kàddu yi ko jox ci nin war a amalee cant googa, nan ban melokaan lañ ko war a jox. Loolu mi ngi ci kàddu sëriñ Xalifa, dana ko leeral. Waaye cant googu moom ñu ngi koy feddaliwaat ci mboolem taalibe Sëñ Omar rek, njabootu Sëñ Omar gépp, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg jiite njabootu Sëñ Omar gi, te suñu borom bàyyi koog ay rakkam te ñu yàgg a topp ci ginnaawam ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñun taalibe yépp ñu topp seen ginnaaw. Ab taalibe nag li koy yàqal, loolu sama waxi bopp, ab taalibe moom li koy yàqal mooy ñett ñaar yi Sëñ Tuubaa boole ci yàq ci murit saadiq, melo murit saadiq: linkaar ak i'tiraar, gaaral ak linkaar waxi sëñ bi. Képp koo xam ne sa taalibe mat na, yooyu da nga ci mucc, waaye képp koo xam ne sa taalibe matut, yooyu mënoo cee mucc. Sëñ bi wax nga ne nii nangam la ko gisee, damaa jël na waxi sëñ bi, waaye ku toll ne Sëñ Muntaxaa di nekk nekkal fi Sëñ Tuubaa, nga mën a linkaar waxam, yow kooku boo gisoon Sëñ Tuubaa doo jàpp, doo topp ci moom, doo ko jàpp. Ñii nag seeni ku kuutaay ñooña la rek, lépp lu ñu wax xam ngeen ne mënut a juyoo ak sariya wala mënut a juyoo ak li sëriñ bi bëgg. Kon lam wax yow mi man na nga ko def te bañ ko linkaar. Murid saadiq nag Sëñ Tuubaa waxoon ne fa kullu man jamaa haadihi sifaat min al muridina fa yudrik siqaat. Murid saadiq dëgg, Sëñ Tuubaa nee na xutbu zamaan ya jiitu woon, murid saadiq dëgg ca martaba yooyu la bokk, ca martaba yooyu la bokk, doonte bokku ñoom jamono. Kon nan ko bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon ñaan. Faatiha, Falaq ak Naas, salaatu ala nabi.